Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Di nuyu bokki taalib yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa, sunu sëriñ, muy Alxaaji Muhammadul Makkin ak ay rakkam. Rakkam ya xalifatul Xaaji Muhammadul Muntaxa bii toog joxe ndigalal sama kàddu wax ci lii tegu ci. Di nuyu Alaaji Yusufa ak taalibe yi ci gannaawam yépp, di nuyu dawaayir yi nga xam ne teew nañ ci bis bi, di nuyu soppe yi ak bokki taalibe yi nga xam ne jógee nañ ci yeneen i goox ñëw teew nañu ci bis bii. Te tey mu nekkoon bis boo xam ne ku ne amoon na ngànt. Bis la boo xam ne mbubb mu sol mbubb la. Waaw, muy siyaare Busra le 13 mai. Mosu ñoo xam ne mën naa dox ba ñëw bisab korite tombee da benn bis. Nekkutoon ci ay xam yu bëree bëri, waaye nekk yoo lam ñuy fàttali da ko dëggal mooy la borom Busra waxoon ne màggug Yàlla fépp fu mu xàgg rek màggug yonent Yàlla Muhammad xàgg na fa. Siyaare bi karaama la. Xam naa ne dana bëri ay jàngkat, bëri ay bindkat, bëri ay gëstukat yoo xam ne danañ luññitu bisab 13 mai lan moo ko yóbbu ci bisab korite. Loolu moom alaa kulli haal du ñàkk, waaye fekk sax mu Yàlla xanaa kay mu des, ndax buñ ko luññutoo dañ ko gis, wala dañ gis lañ ca soxla, wala duñ ko gis, ndax dégg bu xóot la, kii bu sori moo koy jëli. War nañ cee xamee dayo bi nga xam ne borom Busra am na ko ci xel mu nu jóom. Gannaaw boo xamee ne am na ndigal ci yonent Yàlla Muhammad pour génnee bis bii baaxee ko jullit ñi. Tey Yàlla dafa wañaar loxol jullit ñi ñëpp, ku yëg ak ku yëgul, na leen forcément da ngeen màggal sama sang, forcément da ngeen màggal ki ma yónni muy yonent Yàlla Muhammad. Ndax képp koo xam ne tey dem nga ci julleekaay wala dog nga sa koor, màggal nga juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama kàddu nag du bëri, waaye ma am duma leeral ndax li tax mu mën a ñëw bisab korite. Atam jullit muy muharram safar 365 jours la. Atam tubaab nekk 360 jours, bële 354. Ayaamu haasil ham sanadun fil haddi. 354 mooy 355, moom la xatam jullit nekk ci ay bis. Xatam tubaab nekk 365, 365. Bindkat ba nee na fa min sutumbarin li daali marisi fa laylu atwalu fuqus yaa xaaris min waawi marisin liha sutumbari nahaaruna atwalu lil muxtabiri wal ihtidaalaani bi haayi marisin wal waaw fi sutumbari yaa daaris. Gis nga li dalee ci maris mooy weeru mars, li dalee ci mars ba ci la 4, li dalee ci septembre ba ci la 4 mars, foofu guddi gi mooy gétti bëccëg bi. Ndeke am ni fépp fuñ toll rek benn ñu ne ci période boo xam ne guddee da gétti bëccëg wala bëccëg gétt guddi. Ñaari bis rek ci am mi mooy bis boo xam ne guddi gi ak bëccëg bi dañ fa tolloo. Danaa leen ko wax ci kanam. Li dalee ci weeru septembre ba ci la 5, la 4 mars, foofu guddi gi moo gétt bëccëg bi ci ay minutes. La dalee ci mars boobu jàll ba delluwaat septembre, bëccëg ba moo gétti. Léegi yan ñaari bis ñooy ñaari bis yi nga xam ne bëccëg ak guddi ñoo fa teeloo net, benn géttul moromam, benn hëpput moromam, mooy wali titaalaani bi haayi maris. Jàppal 5 fan ci mars. Gis nga 5 fan ci mars, guddi gi ak bëccëg ba ñoo tolloo net, benn hëpput moromam. Wal waayu fi septembre ak 6 fan ci weeru septembre. 6 fan ci septembre, heure boo ci àggee jàppal ni bis boobu guddi gi ak bëccëg ba ñoo tolloo. Waaye fu dul ñaari bis yooyu, guddee da ëpp bëccëg wala bëccëg ëpp guddi. Su ma ko toppee wax la neen. Asalaamaaleykum.